Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mercredi 29 septembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Ziar la bu baax a baax Omar, di ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu te dalaatal leen jàmm seen xibaar revue de presse.
Naka suba si?
Suba baa ngi ne rek, mais dama leen laaj, laaju fajar lan lay faj?
Laaju?
Fajar.
Waaw, laaj moom ci boppam damaa dégg ni day faj.
Day faj, man damay gis nga koy naan rek.
Du ma ko naan, dama koy yëy.
Noonu la demee, kon duggal ci journal bi.
Journal bu Vox Populi lañu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci mbirum Mouhamadou Lamine Massaly mi nga xamante ne nii mi ngi yëkkati ay kàddoom di ko jëmale nag ci mafia bi nga xamante ne nii mooy kacci kacci.
Comme ni nga ko waxee rek, mafia bu kacci kacci moom la ñu daal di xëy fësal ci xët yu njëkk yi nekk ci journalu populaire. Nee na nag kii nii du Mamadou Lamine Massaly, ginnaaw ba mu porté plainte la leen waa dikk daal di teg loxo. Kenn kuñ ci woowee ci ñoom Ousmane, waxuñu Ousmane nag, mais Ousmane lay wuyoo, Ousmane Diagne. Depuis démb moo ngi en garde à vue te bu moytuwul rek tey dinañ ko daal di defeere. Looloo waral jamono ji daal activiste yi ñoo ngi dund benn sale temps après kilifa Simon Baye Niass bu Tampi, moom tamit dig teg na ko pression lool te tey ji lañ ko nar a convoqué mu dem wuy ji.
Yaakaar naa ne nekk na ay période boo xamante ne ni période la bu difficile ci ñenn ñi nga xamante ne ni ñu ngi ci activiste yi, waaye ñu leen di ñaanal jàmm rek.
Di leen ñaanal jàmm ba tax na même boo duggee beneen journal sax am na activiste yu tàmbalee fëgg seen dënn ngir que ñu daal di leen di libéré na mu gën a gaawee.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamee ni lu am solo la, ba tax na journal bi ñëw ak ñun ci pandémie bi ak li nga xamante ne ni def na ko ci yenn ay dégâts. Moo tax mu def ci jàngat gu yaatu, ndax fi mu toll nii am na ñoo xamante ne ñi ngi daan seen ay doole sax, waaye ba tey ñi ngi ci métit yi.
Ñoo ngi ci métit yi, ndax ku ne xam ne ni jàngoroy coronavirus am na lu mu impacté yu baree baree bari ci ñu nekk ci secteur formel bi ba ci informel bi. Waaye informel bi nag ñoom gis nañ ni à 100% ñoom ñoo gën a impacté wu, ndax travail secteur informel bi ku ci nekk yaay taaba taabal sa bopp, ku ci nekk yaay lijjanti sa bopp. Ñoo ngi business, ñoo ngi jaay mango, ñoo ngi jaay gerte caaf. Looloo waral bu ñu saytoo ci biir Afrique de l'Ouest ba mu daj, nee nañu travailleur secteur informel bu Sénégal moom ñoo bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a durement touché.
Am na solo trop Amina Ndiaye, waaye mbirum Dakar ak Bamako, maanaam Sénégal ak Mali, xam nga dëkkandoo bu yàgg la. Fi mu toll nii nag ñu war nañ ko mën a yeesalaat mu gën a yees.
Comme ni nga ko waxee rek, diggante xel Dakar ak Bamako jamono ji nag lépp loo xamante ni day jàll ci wàllum géej gi di dem ak ñëw pour renforcer li nga xamante ni moom moo di compétitivité bi am ci diggante Dakar ak Bamako. Ki nga xamante ni moom moo di DG bu port autonome de Dakar daal di nay parcourir lu toll si 1300 kilomètres rien que pour évaluer li nga xamante ni moom moo di corridor Dakar Bamako.
Am na solo, initiative bu nice a nice la. Journal bu Libération daal di ñëw ak ñun nag ci li nga xamante ne ni jàpp nañu ko ci Brown. 142 kilos la ñu jàpp, toppee nañu ko nag diggante Gueule Tapée ba Petit Mbao.
Diggante ba Gueule Tapée ba Petit Mbao, comme ni nga ko waxee rek, ci la section nu mu tëddee waa sûreté urbaine daal di intercepté lu toll ci 142 kilogrammes bu brown. Premier bi nga xamante ni moo tombé nag mu nekkoon benn client buy woo ci turu Ousmane Traoré, moom moo daal di balancer yeneen livreur yi nekk ci ginnaawam. Livreur bi kenn ki Ibrahima Diallo lay wuyoo, kenn ki di wuyoo turu Diaby Diagne. Ñoom nag jamono ji dañoo daal di yegsi à bord d'une pirogue, foofu daal lañ leen fas yéene ni leen ciif.
Maanaam ci côté benn bateau lañ leen jàppee.
Waaw, ba mu leen signalé ni ñoom ñoo di livré, ci la ñu daal di dem intercepté leen fi nga xamante ne foofu la ñu waroon a teere. Dañuy teer rek ñu daal di leen di ciif yóbbu leen.
Waaye leneen li nga xamante ne nii boobu ba tey mi ngi coow ci journal bu Libération muy mbirum SICAP, ndax sa yaakaar naa ni 4,2 milliards moom foo ko dégg rek lu jara def taxaw seetu la.
Comme ni nga ko waxee, semaine passée ba suñu joon yàlla ci tey ji coowal 4 milliards de 200 millions ñoo ngi koy coow ci journal Libération. Mu nekk ab benn terrain hectare yu yaatoo yaatoo yaatu yoo xamante ne dañ ko doon duut baaraamu tuuma ni Fara Ndiaye Tall moo leen ko jaay. Ki nga xamante ni nag moom moo ko doon wax, à deux reprises dem na daal di porter plainte, à deux reprises dem na di nommer turu Fara Ndiaye Tall. Jamono ji ñuy waxee yow nag daal dina retirer plainte am ginnaaw ba ko huissier yi gëtëmee ni ko mu génne preuve 4,200 milliards yi nga xamante ne moom la doon versé Fara Ndiaye Tall. Bañ ko laajee preuve, amul preuve, ci la daal di dem nànk retiré ji li nga xamante ni moom moo di ay plainte am. Waaye am na benn histoire bu choquante bu nekk ci biir décaissement wu 500 millions de francs CFA. Décaissement wu 500 millions de francs CFA moom mi nga xamante ni moom moo ko def, Mafatal ak Mamadou Traoré daal dinañ leen ciy cité.
Am na solo Amina Ndiaye, waaye yaakaar naa ni somme bi moom ku ko jox nit te amuloo preuve, ah dina yéeme, ndax xam naa ne moom muñ moom di nga ko def.
Leneen li nga xamante ne mi ngi ci journal bu Libération itamit mooy mbirum Expert Auto, nga xamante ne ni dañu fay faral di jënd ak louer ay oto. Amoon na coow loo xamante ni juboon na fa. Fi mu toll nii nag fësal nañu DG.
DG bi fësaloon nañ ko ci weer ba li ñu génn ba suñ joon Yàlla tey jii. Société Papa Samba Badiane nee nañu nag bu moytuwul lekk ci liquidation lay mujjee, ndax Expert Auto jamono ji daal dinay encaissé benn 60 millions de francs CFA, waroon a livrer benn oto benn nit. Ba suñu joon Yàlla tey jii kooku gisul sax pono, waxatuma la ak bay gis caabi oto. Ginnaaw ba ñu defee condamnation ci cliente boobee, déclenché nañu tamit beneen procédure de liquidation pour dugg ci li nga xamante ni moom moo di fonds wu Expert Auto yi.
Journal bu L'Observateur daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni mi ngi ci Ndakaaru, mu nekk ay trafic. Mu am ay ndaw yoo xamante ne ni, Amina, dañuy dugg ci mbirum drogue, di ci tàqali ko seen sago, di ci def naka su dul noonu. Mu nekk révélation yoo xamante ne ni révélation yu am solo la.
Révélation yu ama am solo la, comme ni nga ko waxee rek. Li nga xamante ni moom moo di wàllum trafic de drogue, journal bi daal dina ci def ab enquête bu yaatoo yaatu, mbirum insécurité, impunité ak délinquance. Résultat yi nag buñ ko saytoo, gis nañ ni am na ñu bari ñoo xamante ni jamono ji ñoo ngi utiliser drogue bi. Après impact boobu lay am, soit ñuy def mbirum insécurité, maanaam daal ñu nekk di agressé askan bi, kenn du nekkati ci jàmm, kenn du tëdd, kenn du nelaw ba yandoor, délinquance bi gën a jóg, agression yi ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Résultat bi daal moom la journal bi daal di indi tey.
Amina Ndiaye, suñu jeunesse waruñu am jot, te Yàlla nañu ñàkk jot, parce que ku am jot ci ngay defee yenn yi. Bu ci ñàkkee jot, bu ci ñàkk jot duggee rek, dinañu bàyyi yenn yi te xam ni nag sax du lu gën, ndax koo ci fekk rek danaan la ci li ma nekk neexuma. Leneen li nga xamante ne ni dégâts la ci ñi nga xamante ne moom mooy jigéenu wérul yi, maanaam di naan ay paracétamol. Moo tax journal bi def na ci jàngat ngir xamal ko ñi nga xamante ne mooy femme enceinte yi.
Ëmb dafa nekk loo xamante ni dafa particulier, Omar. Ku ëmb déjà presque da ngay am sa ordonnance bopp. Bu la bopp dee metti, da nga war a dem laaj ban ngay utiliser boo xamante ni du impacté xale bi, du la impacté. Bu la fekkante ni sa biir day metti, da nga war a dem xool spécialement. Lépp lu lay metti, da nga war a jóg gaaw dem seeti sage-femme bi, mu wax la lan ngay utiliser. Tey nag journalu L'Observateur dafa ñëw ak ñun ci li nga xamante ne moom moo di paracétamol ak danger bi mu am ci femme enceinte bi. Ku ci mel ni man mi moom, sama bopp day metti rek ma jóg naan paracétamol. Donc wa enceinte ma na nga réglé. Noonu la demee. Nee nañu nag dafa am effet yu néfaste ci développement wu fœtus bi, waaye tamit danger bu baree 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 bare ci ki nga xamante ni moom moo ko ëmb. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon ko bopp bi metti di tàmb du faral di tàkkalikoo ak jigéen ñi. Ku sa bopp di metti, mu leer la ni war na nga lor, nga dem seeti docteur.
Nga dem seeti docteur. Waaye ñeneen ñi nga xamante ne moom seetiwuñu docteur, docteur yooyu ñëw ci ñoom. Élèves yi nga xamante ne ñu ngi waaj a ubbi, am na ay diagnostic nag yoo xamante ne ni yu rapide la, maanaam yu gaaw yu ñu leen yóbbul seen école yi pour ñu xool leen.
Waaw, moom mooy test de diagnostic rapide yi. Loolu la suñu njiitum réew joxe ndigal ngir que ministre de l'enseignement, maanaam ki yor wàllum jàng beek jàngale bi, mu faire le tour daal ba ñu distribuer ko ci école bu nekk pour que bésub rentrée bi ñu daal di diagnostiquer bépp élève. Ndax umpale wu leen ne nag dañoo jëloon ay vacances, vacances yi xaw a yàgg. Ku ci nekk dem nga ci fu la neex, ñii dem nañu Casamance, ñii dem nañu Europe, ñii dem nañu Guinée, ñii dem nañu Burkina. Donc bu ñu dikkaatee, ku ci nekk am nga fa nga jaar, mën ngaa indaale jàngoro bi. Looloo waral ñu daal di wax ne daal test de diagnostic rapide dinañ ko amal foofu.
Kawteef ak jaaxle gi nga xamante ne ni gis nañ ko ci L'Observateur, maanaam ca duwaanu Louga la xewee. Ab ouvrier boo xamante ne ni am na lu toll ci 21 ans, taxaw na nag devant le baron, xawma ci kanamu juge bi, ndax am naa li tax dañ koo jàpp muy séq ak benn bëy bu jigéen. Yaakaar naa ni kawteef moom mënul rëy lii, mënu ko romb.
Man li gën a nekk kawteef ci man mooy ba nga tàmbalee lire article bi ba tey, sa yi bëñ danga koy sëñ lekk. Article bi am na fu mu la toll.
Daf maa jommal.
Waaw, ba tax na nag li nga xamante ni moom la ci journal L'Observateur wax, nee na ab benn zoophile la koo xamante ni da nga sekk ak mala. Zoophile lañ koy woowee. Ca diwaanu Louga foofu la xewee. Mu nekk benn jeune ouvrier toll ci 21 at dong. Moom daal benn bëy bu jigéen la daal di jël, ligoté ko, mu ngi ko takkee, daal di koy dugal ci benn salle de classe. Salle de classe bi daal foofu la nekkoon di sëkk ak mala bi, di sëkk ak mala bi, di sëkk ak mala bi ba niñ ko tegee bët. Jamono ji nag moom, yoon daal dina koy jàpp, ndax lii acte contre nature la.
Lii romb na contre nature di dem, Amina Ndiaye, ndaxte lii moom dafa yéeme. Ci wàllu sport, journal bu Record daal di ñëw ak ñun ci Ligue des champions, deuxième journée, mu war a dox ci diggante Juventus de Turin ak Chelsea, 19h incha Allahu rabbi. Edouard Mendy nag war a jàll ci 11e clean sheet, maanaam 11e Jàmmaarloo bi nga xamante ne dina ko def, parce que nag heure bu ciy duggee rek day wane boppam bu baax a baax.
Ci gàttal, 19h lay xewee diggante Juventus ak Chelsea, Chelsea bu Edouard Mendy. Edouard Mendy moom, ku ko xam xam ne jamono ji dafa nekk au diapason, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla mu daal di jëm kanam. Mu war a tasanteeg ak waa Juventus ca Ligue des champions, deuxième journée bi nag. Lu waaye doon def na nga ko bàyyi ba 18h30 jotee nga dem jàkkaarloog sa télé, 19h pile match bi tàmbale.
Am na solo, waaye Léo Messi démb dugal na but bu rëy fële ca Paris Saint-Germain. Yaakaar naa ne su ma jumul, bii mooy premier butam.
Bi mooy premier butam ginnaaw ba mu jigee ci fi Barça daal di ñëw ci Real de Madrid. Gis nañu nag démb ci Paris Saint-Germain du moins, moom ak ki nga xamante ni moom moo di Gana Gueye, ñoom ñaar ñoo cartonné match bi démb. Ñu gis leen ñu daal di lëngoo nii nag, ñu mel ni nag ñoom ñaar démb ñoo nekkoon l'homme du match. Waa ñaari homme du match amoon démb.
Am na solo, Amina Ndiaye. Ci beneen côté bi, Sadio Mané def na liggéey bu am solo ci côté Liverpool. Ñu koy ñaanal moom itamit mu gën a progresser, mu gën a yokk, ndaxte bu yokkee rek, Amina, di lu bari dina yokk ci réew mi. Suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci ki nga xamante ne wala combat bi nga xamante ne ni moom moo war a dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier le 28 novembre, incha Allah. Fi mu toll nii nag, war nañu am ay face to face, war nañu dox ci biir combat boobu.
Comme ni nga ko waxee rek, contre Bombardier le 28 novembre, incha Allah, date bu baax bi ñëpp di xaarandi, yoru yaru ampleur royal te du combat royal. Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni moom moo di vieux démon bi de Bombardier, ñoom ñaar ñoo war a tasante waat. Ki nga xamante ni ba Balla tàmbalee di mu laaj ci gën jël kurundam, kii nii di Bombardier moom moo ko nangu ci moom. Donc bu ñu dajawaatee, gëm naa ni du yomb, ndax boobaak léegi Balla da doon bañ naan combat boobu fekkoon mu nekk en forme. Bombardier ñëw di dëggal boppam ni dama kaa mën, dama kaa duma, dama koo daan. Donc nañ xaarandi bés bu rafet.
Nañ xaarandi bés bu rafet. Boy Niang numéro 2, doomi déggool itamit, journal bi ñëw ci moom ci premier combat am, premier cachet am, première défaite am, ndaxte xale la boo xamee ni 2009 la ñëw, booba tey mi ngi wane boppam ci làmb ji.
Def na révélation yaatoo yaatu ci carrière am, carrière làmbam. Ba muy dugg ci làmb, li nga xamante ne moom lañ ko njëkk a fay nekk cachet bu 120 000 francs CFA. Premier guddi bi nga xamante ni moom la amee defet nag, nee na nelawul ba fajar, ndax affaire bi dafa mel ni woon poids ci moom. Yéex naa xam ni làmb ak defet ñoo ànd, mais bu sañoon daal moom da doon bëri di dem rek. Premier defetam metti woon na lool.
Metti woon na lool, Amina Ndiaye. Yaakaar naa ne leeral li lool rek la woon.
Waa li leen indiloon seen xibaar revue de presse, jaajëfal yéen ñëpp, jox leen dig daje ba suba ak jàmm.
Jërë ngeen jëfati.